Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Di fàttaliwaat mbokk yi ne ñoo ngi fii ci Touba Pontevico, ci kër Sëñ Touba gi, ànd kook association Cheikh Ahmadou Bamba, rawatina ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ, muy Serigne Modou Tall ak Baye Ibrahima Lo, bokk ci ñi nga xamante ni ay jëwriñ lañ ci liggéey bu tedd bi. Xam ngeen ni ñu ngi waajal, comme niñ leen ko waxee, bis bi nga xam ne mooy bisub le 8 juin, mooy bis bi nga xam ne sëñ Mourtada radiyallahu anhu moom la ko autorité italien yi mayoon, ñu koy ànd ak moom ba niñ ko noppee gis, ànd kook Serigne Mamor, di ñaan sunu borom kàttanal ko, dëgëral ko ba mottali ay yéeneem. Waaye mu mel ne liggéey boobu nag, Baye Modou Tall, association Cheikh Ahmadou Bamba daf koy ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci Brescia ak li ko wër, muy taxawaay yoo xamante ni ay taxawaay yu am solo la, ak it section yi nga xamante ni ñoom ñoo lëkkale tey liggéeyu jamiya bi. Kon ban message ngeen di jox section yooyu ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, mooy bis bu le 8 juin? Ndax ku ne xam na ni ñaari at yi mbas mi fi amoon moo gàllankooroon ba ndaje amul, waaye mu mel ne ren nag sunu borom def na ci tawféex bañ fas yéene koo waajal, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm. Baye Modou.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit di mbokki taalibe bi yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di dellusiwaat ci waxtu wi ci jataay bi nga xam ne jataay bu miin la. Di nuyu bu baax Sëriñ Wadane Diop ak sëñ Ibrahima Lo mi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bokk tey ci plateau bi, yàgg koo teewee, wax dëgg Yàlla, yàgg koo taxawee, muy liggéey bu am solo boo xam ne dafa bokk ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bokk ci liggéeyu Seexul Xadim. Mu mel na Cheikh Mahamadul Mourtala mi nga xam ne tamit moo ko sàkku, dafa waxoon ne bis bi bisub lislaam la. Mu mel ne nag moom jëmmi Sëñ Mourtala ci boppam, moom léppam day lislaam, ndax bi nga xam ne si Yàlla dogal na ci biir réew mi mu fi tàbbee, li mu njëkk a def rek mooy li lislaam santaane, mooy dajale jullit ñi ñu nekk benn. Loolu it bi mu ko defee tamit dafa daal di wax ne kon nan wutal lislaam béréb boo xam ne si ni day nekk punto de riferimento, nit ñi mën faa dellu. Waaye yemul foofu, dafa jëli borom xam-xam ci Sénégal boo xaye si géeju na ci xam-xam yëpp, indi ko fi ngir képp koo xam ne si ni réere nga dara ci sa diine, boo demee foofu man fa fekk mu leeral la sa diine, boole kook jàngal la, képp ku bëgg a jàngit mu jàngal la. Bi nga xamee ne jóge na foofu tamit, mu daal di gis ne kon li nga xam ne moo des mooy bis boo xam ne si ni bisub dellu ci sunu borom la, bisub ñaan, bisub sant, bisub bàkk, bisub kañ sunu borom, ak bisub liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Mu xam ne bis boobu tamit, ginnaaw réewi tubaab yi dafa am nu mu bindoo, faaw mu laaj loo xam ne si nii des koy autorisé. Moo tax laaju ko sax murid yi wutloowu leen ko, waaye moom ci jëmi boppam moo ko sàkkul boppam. Autorités yi doon fay ñëw di ko nuyu si, mu wëlbati ko wax leen ne leen bis bi laa fi soxla. Li lay xamal na ne l'islam boo ko nekkalee tamit dëgg tamit, jërul ngay soppi sa comportement, ndax sëñ Mourtala jàngale na loolu. Ndax mboolem lu mas a sàkku rek ci sunu borom, sàkku ko ci biir tubaab yi, fu mu mën a doon, ci baati wolof la koy wax. Yow koy lijjante nun ko leerale ba nga mën koo xam, ba mën koo defal ak bëggam. Kon loolu day wane ne l'islam mooy dëgg. Boo ci xasee nekk, nekk nga ci dëgg, te Yàlla ku nekk ci dëgg da lay far. Moo tax bi mu ko waxee tubaab yi tamit, tubaab yi ne ko kon danañ ci waxtaan, dellu siwaatu na ko boo ci mënoon a dindi lii. Loolu lu ma bàyyi xel la. Ma mënoon nañ ko wax ne ko boo ci mënoon a wàññi lii wala boo ci mënoon a dindi lii, waaye loolu amut. Dañ ko daal di nangul fi saasa. Bi mu geestoo jullit yi la gis, taalibe yi la gis, mu ne leen bis baa ngoog. Kon nag bis bi nan xam ne tubaab yi ko joxe ñoom wàcc nan, sëñ Mourtala mi ko sàkkoon wàcc na. Kon nag ñun ñi mu ko jox ñu dese ko, ñoo ko dese. Ku te ku des dese. Kon nag nan fexe ba nga xam ne si ni mu ko bëggee woon, nga xam ne lépp lislaam lay doon, ñu fexe ba bis bi doon lépp doon lislaam. Muy bis boo xam ne nag kon ni ma koy waxee rek, mbooleem yiwi Yàlla yi nekk ci kaw ak yi nekk ci suuf yëpp jox nañ jullit ñi rendez-vous foofa. Muy bisub 8 juin, muy bisub alxuraan, bisub xasida. Ndax damay wax ne alxuraan moom waxe Yàlla sunu borom la, waaye xasida yi nag dañ ciy wax ak sunu borom. Jàpp naa ne sëriñ bi jàngale na ñaan sunu borom du tàllal naan allahuma rek. Ñu ne ko mu mel ne danoo laaj ne ko bu dul Allah tàllal say loxo naan allahuma lan la, mu ne da ngeen di dox jëm ci. Ndax Yàlla gis na xol yi, Yàlla gis na pësteef yi. Mu mel ne kon bis yooyu yi ak kër yi yëpp, sëñ bi dafa wax ne buñ taxaw naan allahuma di tàllal suñu loxo jëm ci, waaye nan dox jëm ci, ndax loolu mooy ñaan gi nga xam ne si ni sunu borom da ci fekk borom, mooy wett saw ñaq ànd ak yéene ju rafet te fas am pas-pas ak yéene joo xam ne li ngay def da nga koy defal rek lislaam te Yàlla rek a tax. Kon nag ñoo ngi soññ suñu mbokk yi nga xam ne Sëriñ bi moo nu organisé ban daje doon mbooloo, mu bind mu tudde demee taawun ala taatillaahi wali rasuuli. Ñu def ay section nag yoo xam ne si nii dañoo séddalikoo ci réew mi, fenn fu ci nekk ñu nekk fa. Kon nag fenn fu ci nekk ña fa nekk nan góorgóorluwaat te xam ne bis bi dellu si na. Bis bi nag dafa am loo xam ne si nii moo koy jëmmal, muy ay jëf yooyu. Yaakaar naa kenn ku nekk ci section yi xam nan nam daan demee, nga xam ne ay sas la yoo xam ne si des ko tobbi woon, muy 100 euros bal waaye man jàpp naa ne loolu moo doon li nga xam si mooy taxawal bis bi, muy xéewal yeeg ak ya ca war a am yëpp ak dalal gan yi, ndax xam nga sëriñ bi mu daa fonk gan. Te itam jàpp naa ne addina bi yëpp dana ñëw wuy si lislaam, ndax lislaam moo woote. Sëriñ Mourtala moom daa joxeñ, waaye lislaam la mas a nekkal fu mas a nekk. Kon bis bi nan xam ne bisub lislaam, lislaam gépp a ko bokk, kon lislaam gépp it ñooy wuy si. Loola nag la ca war ci ay jëf, la ca war ci xéewal, day mel ne jëf a koy def. Kon nag noo ngi ciy woo taalibe yëpp, di ci woo jullit ñëpp ci jëf jooju nan ko daan defee, ñu takkutoo fas yéene ba lépp loo xam ne si nii rek bis bi soxla na ko, muy lislaam soxla na ko ci bis bi, ñu mën koo taxawee ba nga xam ne si nii lislaam dana nu gërëm, waaye sëñ Mourtala mi nga xam ne si nii moo taxawaloon lislaam yi dana nu gërëm, Seexul Xadim gërëm nu.
Jërëjëf Baye Modou Tall ci soññe yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee, mu mel ne kon bis bi jamiyatu Cheikh Ahmadou Bamba dana ci jànkonteeg lu baree bari ci yoo xamante ni dana laaj ay wërteef. Mu mel ne comme ni nga ko waxee, am na ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni bokki taalibe yi doon nañ ko ci taxaw, te dañuñu di ci taxaw, rawatina nag ñi ñuy tuddee ay section. Kon Baye Ibrahima, section yooyu nga xamante ni liggéey bi naka jekk ñoom dañ ko mës a ànd ak jamiyatu Cheikhul Khadim bi, rawatina ci bis bi nga xam ne nag moom la ñuy dëgmal, muy bisub le juin, bisub le 8 juin. Mu mel ne kan laaj na ay taxawaay yoo xamante ni ay taxawaay yu am solo la. Kon Baye Ibrahima, en tant que jëwriñ, bay soñ ban soññee ngay jubale ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñooy jiite section yi nga xam ne tey ñoo ŋànk liggéey bu sell bi?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Sëriñ Wadane, ñu ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum bokki jullit yi ñuy dégg yëpp, di leen wax asalaamaaleykum. Ñu ngi lay delloo nuyu bi, siyaar bi, di ñaan suñu borom nangul na ko. Sëriñ bi wax nga ko, waxati ko, sëñ Modou Tall wax na ko. Mbir mi day loo xam ni si Yàllaa nu ko jox, mu jaar ci sëriñ bi, nu taxaw ci boobu ba léegi. Sëriñ bi dimbali nu ci ba Yàlla may nu ci kartan, nuy ñaan sunu borom mu dolli nu kartan googu, dolli noo kartanal ba nu mën koo taxawee. 8 juin day bis boo xam ni Yàlla moo nu ko jox, mu jaarale ko ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee, ñu nekk ci di ko ànd ak sëriñ bi, di ko ànd ak sëriñ bi ba mu gisatuñu ko. Yal na Yàlla dolli leeram, mu bàyyil nu fi Maam Mor Mbàkke, mu dolli koo taxaw ba yóbbu ko foo xam ni xaw na kaw, kawe na sunu njort. Nu it Yàllaa ngi ciy dimbali nun jëwriñ ak ñun ko àndal, ñu ko bokkal yëpp. Ñu ngi ciy jéem a nab nabi tey ñaan suñu borom jëmee ko kanam ba fanu mën a yem, sunu njaboot àggale ko fu nu ko bëggee. Ndax day 8 juin boo xam dañ ci soññi mbokk bépp jullit nag fu waay nekk. Waxuñu Brescia, waxuñu Bergamo, waxuñu Zingonia, waxuñu fenn, dëkk àdduna bépp lañu woo pour ñu ñëw ci bis bi. Ndax day bis boo xam ne dañ ko bëgg a taxawal nañu ko daa taxawale, ndax 2 at yi jàll am nañu ndog-ndog moo xam ne àdduna bépp xam na ko. Yal na ko Yàlla jeexal te mu jeex ci jàmm ak salaam, te ñu fekk ko ci jàmm. Ñu bëgg koo defaat nag bis boo xam ne si comme bu ñëwee 8 juin, ñu def ko nu raw nañu ko daa defee. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo jullit yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw. Te ku ñëw na nga ànd ak yar ak i teggin. Li war ci bis bi ñu def ca, ndax ñu def ci lu gën a kawe sunu njort ba ñu fàtte 2 at yi jàlloon. Loolu daal la ñu ñaan suñu borom ñu àgg ca. Yal na nu Yàlla may nu àgg ca ak jàmm, fekke ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi woo bokki jullit yëpp nag ñu ñëw taxawu ko, li ci war lépp ñu def ko ci, te ñaan Yàlla defal nañu xéewal ak jàmm ak salaam bi hurmati rasulillah. Sëriñ Wadane, lii daal la.
Jërëjëf Baye Ibrahima, xam naa bala ñu lay bàyyi rek, bëggoon nañ en tant que jëwriñ nga lancer message boo xamante ni da nga koy jëmale ci section yi, ñu gën a feddali seen laxasaay, xam ne bis bi nag ay fan yu néew moo ci des, te am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne naka jekk dañ ko ci daan taxawee. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel.
Waaw, section yi dañu leen di gën a soññi, dañu leen di gën a soññi. Xam naa fàtte wuñ ko sax, waane ñu gën leen koo fàtte, ndax 8 juin demee na noo xam ni benn doomu aadama bu nekk ci réew mi dootoo ko fàtte, rawatina nun section yi. Dañu leen di gën a soññi nag ñu ñëwaat ca nañu daa ñëwee, ñu gën a ñëwaat ak doole, ndax mbooloo mooy doole, te bu ñu àndandoo li ñu ko bëggee mën nañ koo taxawee. Kan dañoo war ñoom ñëpp ñu ànd ñëw taxawuñ ko, te li ci taxawal xéewal gi, xéewal gi ci nun lay jógee, dara du dox ñëw fa, ci nun lay jóge, te nun ñi muy jóge ñoo yëkkati suñu ñax def ko ci ndax ñu mën a jagal bis bi. Loolu daal la ñuy soññi waa section yëpp. Woowuñu fii donc Italie gépp la ñuy woo pour ñu ñëw taxaw ci section yi nekk fii yëpp, ñu def ci liñ ci war a def, Yàlla àggalañ ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Baye Ibrahima, soññe bi am na solo. Kon sëñ Modou Tall, xam naa sunu kàddu gu mujj rek, bëgg nañ tam nga lancer message ci sunu doom yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ci baree bari ñu ngi góorgóorlu di participer ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi incha Allahu taala ñoom ñooy ñi nga xamante ni ci seeni loxo lay mujj. Kon ñooñu war na am yoon wuñ leen jaarale, waaye tam war na am comportement boo xamante ni tam war nañ koy wane ba xelug mag ñi dal ci ñoom, xam ne bu ëllëgee buñ fi nekk kut kat ñii ñu fi bàyyi tàggat nañ leen, jaarale leen ci yoon woo xamante ni liggéey bi daañu ko mën a wéyal.
Jërëjëf sëñ Wadane, di ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci point boobu nga tudd muy ndaw ñi, ndax day mel ne béréb bii nu nekk di kër Seexul Xadim bokk na ci li tax sëriñ bi ne nan ko fàggu mooy ndaw ñi, mooy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ganee fii àddina wala ñu ñëwee fi ak ndaw, ñu mën a góorgóorlu ci ñoom ba seen diine ñu mën koo amee ni nga xaye si ni ña nekk Sénégal noonu lañ koy amee, mën a yor yarub diine, mën a yor yarub taalibe na nga xaye si ni waa Sénégal noonu lañ koy amee. Loolu tax na ba tax mu def liggéey bu toll nii, mu investir ko ngir xale yi. Mel na na xale yi tamit dégg nañ ko bu baax baax message bi, ndax tey jii boo xoolee ci biir section yi, mën naa ne li ci ëpp 90% yëpp ay xale lañu. Boole ko liggéey bi tamit wàllu organisation bi ñi ci nekk ñëpp ay xale lañu. Sëñ Adama Nger jiite ko di ci def liggéey bu am solo boo xam ne si nii léeg-léeg sax da lay yéem, da ngay xam ne sëriñ bi ci boppam moo nekk ci seen biir, ndax ay ndaw yoo xam ne si nii nekk nañ ci réewum tubaab yi, liberté beeg ni mu mel ak li nga xam ne si nii droit yi may na leen ko ci seen i diggante ak seen i waajur, loolu lépp ñu ne ko fa ñukk fële, walbati ko ànd ak ñoom ci njàngalem sëñ Touba, ànd ak ñoom ci yarub murit. Loolu da ngay xam ne Cheikh Mouhamadoul Mourtala jéegam yooyee am na lu taxoon mu doon jéego, waaye ñun ñi gis nañ bénéfice bi, ndax kenn ko xaj si nii sa njaboot jaaxal na la amul, te loolu liggéey bi rek ko waral. Ñoom itam mel na ne taxawaay yi nga xamee si ni moom lañ ci war a taxaw ci wàllu organisation ci biir kër gi ak ci tente yi ak ci salle bi yëpp, ñoom seen jëm bopp wàccee nañ ci ndaw mag ñi, ndax lu ci bari bari ñoom ñoo koy defal seen bopp. Kon nag xanaa di leen dollee soññ bu baax a baax rek, ñu xam ne liggéey bi seenub liggéey, ndax ku des dese te ñoom ñooy dese liggéey bi. Kon day mel na mag ñi dañ leen a tàmbalil, waaye ñoom ñoo war a yeggale. Te loolu jàpp naa ne liggéey bu rëy la boo xamee si kenn ku ci nekk war na caa bàyyi xelam bu baax a baax a baax, lu mu ci gën a góorgóorlu rek mu xam ne loolu doyut, ndax liggéey la boo xam ne si nii fokk sëñ Touba di xaar fu sore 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 la, ndax boo gisee yin fi nësër yëpp dalay wóor ne mag ñi seen bopp taxu ñu di ko nësër, kon ndaw ñee tax. Kon nag noo ngi soññi ndaw ñi bu baax a baax ci biir liggéey boobu, waaye di leen gën a soññi tamit ci biir section yi, liggéey yi nga xam ne moom lañ fa amee ak participation yi nga xam ne si moom lañ war a participer ci biir liggéey bi, ñu di leen ci soññ bu baax a baax, rawatina nag cotisation yi ak organisation bi ci wàllu vigile yi, ci wàllu waañ wi, ci wàllu yëpp yoo xam ne si nii ay ndaw la laaj, borom ñi nga xam ne dese nañ kàttan ak cawarte, yooyu yëpp tamit niñ ciy taxawee saa su nekk ñu gën cee góorgóorlu taxaw ci bu baax a baax. En tout cas daal ñoo ngi leen di sant bu baax nag ci Pastef bi, ndax jàpp naa ne jaajëfal rek lañ leen di def, ndax fi nga xam ne si ni fi lañ leen soxla woon dañ ñu faa jiitu. Wax dëgg Yàlla amuñu ci benn loo xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ ci loo xam ne jar na lu kii, waaye daal xanaa di leen ñaax ak di leen bàkk ak di leen kañ ngir ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la, te kenn ku ci nekk li nga ci doon. Sëñ Murtala nee na woon sama liggéey bii Yàllaa ma ko jox, yonente bi ma ko jox, Sëñ Tuubaa ma ko jox, kenn ku ne la nga ci doon it Yàllaa la ko ci doonale. Kon nag nanu xam ne daal di wax ne waaye nag képp koo xam ne ànd nga ceeg man, su ëllëgee suñu demee ba fa sunu borom da nga xam ne ànd nga ko doon liggéeyal Yàlla. Kon nag ndaw ñi ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nga xam ne liggéey ngi boo xam ne si nii bénéfice su àdduna la ak alaxira, saadatu daara ni ma al kifayati amee ima. Kon daal ñoo ngi sant ñëpp.
Jërëjëf Serigne Modou Tall, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Baye Ibrahima Lo mi ñu àndaloon jotaay bi mook sëñ Modou Tall, nekk ay jëwriñ ci liggéey bu tedd bi muy jamiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi. Kon xam naa dañuy bàyyi bokk yi ñu déglu xasida ba ci kanam, ñu wéyalaat beneen jotaay incha Allah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.